Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa sur le terrain. Maa ngi tudd Ousmane Sow, président du mouvement de solidarité des jeunes de Yoff Ndioufène.
Na bay ñàkk tànkam, ngeen dugal ci seen loxo. Affaire yi nan la demee réellement, comme yéen a yoroon papier administratif yi? Parce que dégg nañ ci lu bari, dégg nañ ñu ne Ablaye Diouf Sarr moo ko jël en charge total. Ma bëggoon a xam réellement li xew lan la.
Waaw, ñu ngi leen di ziar. Waaw, di nuyu kilifa yi ci Yoff yëpp. Waaw, pour leeral ci loolu moom dina xaw a yomb, ndaxte ñun dañ nekk benn association bu nekk fii ci quartier bi. Bi nattu bi dalee ci suñu rakk ji, suñu jarbaat, après ñu daal di koy yëg. Bi ñu ko yëgee, ñu commencé di ci dox, mais dañ déggoon ne Abdoulaye Diouf Sarr jël na ko en charge. Léegi ñun comme mouvement bi lañ, ñu yëkkati transport rek jox ko frère am bi pour moom mu ciy mun di dem hôpital, di dem ak a ñëw. Par la suite lañ ñu informé waat, moom frère am bi woo ñu téléphone, xamal nañu ne instant yi affaire yi metti na foofu te booy ba léegi duggagul bloc. Ma ne ko ah, ñun dañoo déggoon ne jël nañ ko prise en charge. Moom mu ñëw indil ma kayit yi. Léegi kayit yi ma indil mooy yi nga xamante ne moom la ñu mairie bi jàppalee. Moo lii fii, ndaxte mairie Yoff bi daf ñu jàppale si benn prise en charge. Mu ngi nii, mooy attestation de prise en charge boobu. Boobu la leen njëkk a jàppalee, 80 000 francs la, mooy bi mairie Yoff def, ak benn lettre de garantie boo xam ne si action sociale la jógee, si mairie bi la ba léegi, bu 67 500. Mooy deuxième bi, moo nekk nii, deuxième bi. Ndaxte boobu dafa fekkoon ñu indi benn ordonnance bu 147 000. Léegi ñoom si loolu lañ sukkandiku jàppalee ko xale bi. Léegi bi ñu jógee ci loolu, ñuy continuer di dem. Bi ñuy dem di dem, affaire yi gën a metti si ñoom. Booy bi war a dugg bloc, am ay fer yoo xam ne dañ ko war a dugal ci tànk bi. Fer yi mu ngi tourner aux environs de 700 000. Léegi loolu su amul, mënoon nañ leen louer fer yi à 60 000 francs. 80 000 la ñu waxoon, après jékki saa yi ne mën nañ leen ko louer à 60 000 francs. Actuellement nii fer yooyu lañ louer def ko ci tànk booy bi.